Sëñ Mountakha ay bëtam la yor di xool. Bon, man nag sant naa ko kooku nga tudd léegi. Ndax bàyyi na kilifa yi man lay dal. Maa ngi koy ñaan. Li mu def laa bëgg. Lu mu amati lu muy wax na ma ko wax. Na ma xas jaam dëmm wax ma lu ko neex. Barke Xaadim Rasuul, su ma xasee ba pare, su ma yónnee ma dem. Parce que maa ngi profité di nuyu ay jarbaatam. Dañoo doon ñu baax. Gis nga Ibulaay dépannage bi ngay dégg. Ak Kabaro. Barki démb dafa ànd ak soxna sëtub Cheikh Ibra ñëw ci mbàkki yu. Joxe addiyaam ne ko sama wàll ci ngan gi. Famille bu noble mu ngi noonu.
Kon Kon bokkam ci yoonu murit dooratul lu ñuy lam.
wax na sax dëgg. Non, dama ne la famille boobu. Ay murit lan. Waa Daaru Salaam lan. Am na ci mag yo mbokkam yoo xamante ne Serigne Thier Diouf Lambaye moo leen tarbiya. Dama dem sax ba am kersa ci ñoom. Parce que man bu ma sañoon, maay tëdd murit yi dóor. Est-ce que comprendre nga li ma lay wax?
Comprendre naa bu baax li nga wax.
Dama dem ba am sax Ibulaay barki dem bi mu mujjee gis. Ci ay jàng dafa dindi àddiyee na ma am maa la war a jox. Barke Xaadim Rasuul. Sama oto paan na ba tàyyi, ma ne ko Ibulaay, mu ne ma foo teg ko fu la neex, ma ñëw fekk ko fa jël ko yóbbu. Dépannage gratuite lay def par màggal. Noonu la kabaroo mel, noonu la keneen mel. Soxna moom mi ngi naan sax bi muy def ñaanu papaam dama fa daan ñëw di wayaan. Magam maa ngi koy nuyu di ko jéggulu, soxna Ndey Fatou Diouf. Xoolal, gis nga kooku. Moo ma jël ne ma sama baay dañ koy ñaanal. Bisu premier jour koor. Ma ne ko dinaa ñëw. Bi ma ñëwee këram laa dal. Mu defal ma jus ma naan, mu ne ma lekk, ma ne ko damaa ndogu génn.
Kon est-ce que waroo woon xoolee ñooñu?
Non, dégg waaw, mais da nga may soxna si, da nga may déglu. Gis nga sëñ Touba rusuma ci sama yaay ak sama papa. Xam nga dégg naa mu naan na nga défendre sa yaay, défendre sa papa, doo ko défendre Sëriñ.
sa sëriñ. Mooy yoon.
Waaw, léegi moom lu tax mu mën a défendre Sonko, mën a défendre Ahmed Aïdara?
Est-ce que défendre Sonko peuple moom boo xam dafa leer, dafa ne moom askan wi la fi nekk.
Ne kenn du défendre Man it défendre ma lu dul sëñ Touba.